Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Loolu tamit fokk ma am lu ma leeral, parce que ni mu waxee mooy xasaayidu Serigne Touba waruma koo jàngale ci jaaruma ci njabootu Serigne Touba. Ci laa koy xamee nag ni Yàlla mooy maye. Man ba ma koy jàng ak sama njàng àggagul ba ma koy jàngale. Léegi nag dafa am benn lettre bu Serigne Touba bindoon, yaakaar naa ñu bare war nañ ko. Serigne Touba moo bindoon lettre bi, moo ko bind ci loxoom. Li Serigne Touba moo ko bind, Serigne Touba moo bind lettre bi. Lettre bi nag am na ñoo xam ne fii ci ay kilifa yoo xam ne ñoo ni ma lettre bi daal jaaxal na leen, Sëñ Touba lan la ci jublu. Sëñ Touba bind, mais kenn xamul Sëñ Touba lu mu ci jublu. Ki ma ko doon jox kilifa la, te nee na wan na ko ñu bare ñoo xam ne si xamuñu lu ci sëñ bi jublu. Waaw, léegi nag maa ngi defi lettre bi. Lettre bi laay wax de, li commencé Sëñ Muntaxa ak ñi mu jamonoonteel ci njabootu Serigne Touba la commencé foofu ba ci Serigne Touba. Ñooñu moom boolewuma leen ci lii may bëgg a wax, waaye ñu dul ñooñu kenn mënu cee tiim lettre bi ak loo jàng-jàng ba mën a xam li Sëñ Touba li mu ci jublu.
Xam nga li sëñ bi wax ne bi ba ay ni maftuxatayni baynahuma alifun googu, xam nga mooy baaba, baatu baaba, Cheikh Sidi Baaba moom la sëñ bi adressé lettre bi. Baaba ñaari baa la yuñ fattaa ci seen diggante alif nee na ci bi ci des wa inda itilaay amrihi lam ci teg, loolu mooy baatu al cheikh. Waaw, loolu mooy baatu al cheikh. Xam nga sëñ bi nag léeg-léeg day cax nag, léegi dana cax ci mel ni boo demee ci xasiida gam defal Cheikh, gam defal Mamoor Anta di ko tagg, mi ngi ci maj ma wax bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon, moom itam yu mel nii la fa def. Waaye léeg-léeg sëñ bi léeg-léeg mu côté ci ay araf, léeg-léeg mu côté ci ay araf. Gis nga boo demee ca xasiida Jaalibatul Maraaxib, nawaytu min zal aami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiitu ma xasur. Xasiida Jaalibatul Maraaxib mi ngi ko way atum way sasin. Gis nga boo jëlee waaw nawaytu ak min zal aami ak yaa nawaytu ak xidmatan tasurru, siinuk tasurru ak siinuk musaffahan, mu jox la way sasin, te mooy at mim defar xasiida gi. Yu mel noonu dana koy def léeg-léeg it sëñ bi côté ay raqm ci mbindam. Kon li ay xeetu code la. Waaye nag da mel ne mbokk mi laaj nee na yii moom xëy na ko jàng ak siinu mox jaw nga ko xam. Waaw, lii nag ma ko sëñ Aliou Badara laajoon, yaakaar na boobu ci oto laa ne woon, booba rek laa ko tontu ci saasa, ndax li mu jàppee ne lu jafe la, te mooy li sëñ bi wax wa ilal qalbul badi indal bayaaniyin wa ilal watadul mafruux indal arudiyin. Loolu moom du lu compliqué, ndax ku jàng ilmul badi te maîtriser ko te fàttewu ko, boo gisee lii da nga xam la lu muy wund. Ndax alxalbul badi mooy alxaqsul lafsi yi, alxaqsul lafsi yi ku ko xam rek te jàng ilmul badi xam nga li may wax. Waaye alwatadul majmuu ku ko xam xam nga alwatadul mafruux, ndax dañ ko jàng ci ilmul arud. Lan mooy alxaqsul lafsi yi? Mooy an yuqra al kalaam min axirihi ila awalihi kama yuqra min awalihi ila axirihi, wal muxtabar fi al xuruf al maktuba la al malfuusa. Nga jàng wax ji boo ko jëlee ndeyjoor moom àgg, nga jëlee ko càmm ñu àgg, lam lay jox benn lay doon. Loolu la ñuy tuddee alxalbul badihi, ñii di ko tuddee alxaqsul lafsi yi. Mën naa ci joxe ci alxuraan ñaari ñoo ñëw na fi, kullun fi falakin, kullun fi falakin ca suratul anbiya, ak rabbaka fa kabbir, moom itam Ci suratul Mudaththir, kullun fi falakin, suratul Anbiya. Gis nga kullun fi falakin, soo ko tàmbalee ndeyjoor ba ci càmmoñ, tàmbalee ko càmmoñ ba ci ndeyjoor, même moom la lay jox, ndax kullun fi falakin, gis nga falakin kaaf la ak laam, mu jox la kullun. Nga jël falakin gi faa googu ak yaa ak fii ak faa ak fii, mu jox la fii faa. Nga jël kullun, mu jox la lakki. Kon gis nga da nga koy tàmbalee ndeyjoor jàng ba ci càmmoñ, mu jox la même maanaam yi. Rabbaka fa kabbir, ñu toll boo tàmbalee ci raaw rabba raaw fa kabbir, jëmaat rabbaka, da lay jox rabbaka fa kabbir. Kon loolu la ñu tuddee alxalbul badi, ñii di ko tuddee al lafsul badi. Kon gis nga boo xoolee baatu baaba gam la waxoon bi ba ay ni maftooxay ni maftooxatay ni baynahuma alifun, soo ko xoolee ci ilmul badi da lay jox lu ñuy wax alxalbul badi, te mooy alxaksul lafsi. Ndax baaba boo ko tàmbalee ca ndeyjoor jàng ko, mu jox la baaba, nga tàmbalee ko ca càmmoñ jàng ko, mu jox la baaba. Loola ci ilmul badi moom mooy alxalbul badi wala mooy alxaksul lafsi yi. Ñu ñëw nag ci al watadul mafruux. Ku xam al watadul majmuux rek xam nga al watadul mafruux, ndax ñaar yooyu ñu am, al watadul majmuux moo am ak al watadul mafruux. Kon du jar may leeral al watadul majmuux, waaye ku xam al watadul majmuux rek xam nga al watadul mafruux, ndax ñaar yooyu ñu am. Al watad nag moom ñetti xaraf la, ibaratun an majmuuxi salaasati xarfin, isnaani mutaxarrikaani wa saalisuhuma saakin. Nekke ka xawlika na xam xam nga loolu mooy aslul al watadul majmuux. Nekke xasaa nga xam ne ñetti xaraf la, nga xam ne ñetti xaraf la, waaye xaraf ba ca mujj nag day nekk saakin. Loolu ñu tuddee al watadul majmuux. Bu dee nag al watadul mafruux nag, mutaxarrikaani yatawassatuhuma xarfun saalisun, xarfun saalisun saakin. Lu mel ne ñaari araf yoo xam ne ni seen diggante xarfu saakin dafay ne. Lu mel ne baaba, xam nga baaba ñetti xaraf la, seen diggante alif ga ne fa. Loolu la ñu tuddee ci arud al watadul mafruuq. Tey soo jëloon baatu maata, moom itam al watadul mafruuq la. Xaala moom itam al watadul mafruuq moom la. Kon baatu Seex Sidiya Baaba ba mu waxoon ne baaba gi mu waxoon bi ba ay ni maftuxatay ni baynahuma alifun, baat baaba googu ci ilmul badi ñu ngi koy tuddee alqalbu wala alxaksul lafsi. Waaye baaba googu ci ilmul arud ñu ngi koy tuddee alwatadul majmu, alwatadul mafruux, alwatadul mafruux. Wax naa la alwatadul majmu mu am ak alwatadul mafruux. Baaba nag alwatadul mafruux la. Kon gis nga ku jàng ilmul bayaan, ilmul badiix, wala nga jàng al arud, boo gisee al watadul mafruux da nga ko xam. Boo gisee te alxalbul badiix te mooy alxaksul lafsi, da nga ko xam. Waaw, lii di yaakaar naa ba ma ko sëñ Alioune Badara laajoon, fekk boobu maa ngi ci oto, yaakaar naa booba lii laa ko tontu woon de. Ma ne lii laa ko tontu woon de. Kon yaakaar naa leer na. Baaba boo ko jàngee ci ndeyjoor jëm càmmoñ mu jox la baaba, nga jàng ko càmmoñ jëm ndeyjoor mu jox la baaba. Loolu la ñu tuddee ci xam-xamu badi alxalbu, ñii di ko tuddee alxaksul lafsi. Waaye baaba ñaari leetar la yoo xam ne mutaxarrikayn xarakata, ñaari leetar yoo xam ne mutaxarrikayn la, seen digg alif xarfu saalis nekk ca mooy alif gi. Loolu la ñu tuddee alwatrul mafruux ci ilmul arud. Kon baaba ci ilmul arud alwatrul mafruux la moom baatu baaba, waaye ci ilmul badi alxalbu la. Kon lii la sëñ bi di juñu fii. Yaakaar naa bu fekkee sëñ Mourtala xamoon nga sëñ Alioune Badara Wade, moom boo ko laajee dana la confirmer ne maag moom ma sañoo wax ci lii, te booba ma ko laaj fekk boobu maa ngi ci oto.
Waaw, ma tontu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.